J'adore moo leen di may seen sketch Abdou et Aïcha.
Coow li lépp xoolal lii la Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Aïcha, Abdou, Yàlla, Yali, Aïcha, Abdou, Yàlla, Yali, Aïcha, Abdou.
Yow looy def nii nit nga?
Foo jëm?
Yow lan nga bëgg laa bëgg laa xam laa bëgg xam yow lan ngay wut si li ngay def nii pour lan la?
Li nga laaj du question. Sama biir néeg.
Waaw.
Sama kaw lal. Sama borom kër.
Waaw.
Daf ma lew.
Waaw.
Fii loo fi gis rek amoon na fi ba jàll.
Yow est-ce que nit nga yow Aïcha? Je me demande des fois est-ce que yow yaa ngi xalaat.
Gis nga fii.
Pesanteur yi wala conséquences yi nga xam ne lii li ngay def nii.
Lu fi amoon rek am na fi ba jàll.
Xam nga lii lu mu la mën a jural yow. Li ngay wax yëpp.
Ana fay?
Fay bi xam nga ñaata weer la? 2 weer la. Kafaara. Te bu dul loolu sax xanaa xamoon ni nga dul lekkee, ni nga dul naanee, noonu nga war a dul seqee dara ak sa jëkkër. Sa lépp war a woor Aïcha.
La mooy conséquence yi?
Li ngay def nii conséquences yi 2 mois yi ñuy war a fay, maanaam kafaara wala dundal 60 personnes wala sax goreel jaam, te jaam amatul. Kon tey yow li nga ma bëgg def loo nii est-ce que jar na ko? Man moom xalaatuma woor 2 weer. Bu lekkee yow nag mën nga ko nga xool leneen loo de, waaye lii nii moom vraiment man pour man war nañ mën a muñ, ànd ak dal, ànd ak dund suñu koor, génne asaka bi ci war. Yaa may dégg bu baax, bëgguma nga may xool nii rek di ma xujj nii rek. Li ma lay wax nii lu am solo la. Ñu bëri na ñu ngi def erreur bi waaye xamuñu ko. Waaw kañ.
Wax dëgg Yàlla li nga wax nii de xaw ma ko ci woon. Wax dëgg fa neex Yàlla te maa ngi ciy tuub bu baax. Et aussi li nga wax ni naa ci tirer leçon parce que mën naa sama diir lu ma ci xam lu bëri lu yaa tax ma xam ko, kon naa ci tirer leçon bu baax a baax incha allah.
Góorgóorlu ci bu baax te nga yërëm ma, ndax vraiment yenn yi jaru ko tamit topp sa bakkan ba di def loo xam da lay sànq, war nañ ko mën a éviter. Jéemal góorgóorlu ci loolu. Maa ngi toog fii parce que yow soog sa wet wóorul war a def, jéemal góorgóorlu.
Incha allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaatuhu wa salaamuhu ala akrami xalqihi sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki auditeurs yi ak téléspectateurs Asfiya yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mu di nuyoob lislaam, ñu leen koy nuyu gannaaw ba ñu ubbee kaddu gi ci turu borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amat mbégte nag desiwaat ak yéen ci seen sketch Abdou ak Aïcha. Tabarakallahu, tey nag ñu war a leeralaat yokk ci li nga xam ni moom ngeen seetaan léegi ci ñaar ñu dencante, maanaam jëkkër ak jabar, naka la ñuy war a dunde weeru koor ñoom ñaar ci seenu nekk.
Waaw, bu Yàlla dogalee ñu nekk ci kër gi, bokk ne ci kër gi, bu fekkente ni xëy na sax du ñu bokk ne ci kër gi, loolu moom xam naa ni du doon lu du indi jafe-jafe. Waaye bu ñu bokkee ne ci kër gi, naka la leen lislaam wax ñu war koo nekkee ci weeru koor? Nekk gi li ma ci bëgg a wax mooy maanaam ci seenu jegeyantoo ak seenu ku dendandoo, loolu la ci la bëgg a ñëw tuuti. Koor moom tabarakallahu, ni ñu ko waxee woon rek, lépp lu koy yàq dafa mat a moytu. Su dee yi nga xam ni nag mën na ko pousser ba mu ànd ak borom këram wala soxnaam, su boobaa yooyu lañu la wax ni dañ ko sib, te yooyu mooy bu ko jege. Su ma nee bu ko jege nag, mooy jege goo xamante ni bii da ngeen di tëdd yéen ñaar, wala ngeen jegeyantoo jegeyantoo goo xamante ni bii xëy na leneen mën na caa xew. Kon la ca gën looyu lañ la éviter loo muy muqaddimatu jimaa. Waaw, yooyu lañ la éviter loo ni la donte sa soxna la lew na la, waaye bëccëg weeru koor dañ ko sib nga di ko jege yenn jege goo xamante ni bii tey leneen mën na caa xew. Su ko defee weeru koor li koy yàq dafa bari, te loolu dafa bokk ci liy yàq weeru koor. Ba su ci leneen xewee sax dafa am loo xamante du yem ci yàq koor gi kese, waaye beneen punition moom la sharia teg, te moo di kafaara. Kafaara googu dinaa ci ñëw ci su fekkente ni ñoom ñaar jegeyante nañu ba dem ba ñu séq dara ñoom ñaar, jegeyante googu ñu jegeyantoo ba leneen xew ci. Loolu moo di lan? Xam nga dañ la wax ne su fekkente ni yaakaar nga ni jege gi nga ko jege dara du ci xew, su boobaa dañ ko sib, bu boobaa dañ ko sib. Waaye su fekkente ni nag jege yo gi dem nga ba am ca loo xamante ni moo la ca dal, benn mu dal soxna si wala mu dal jëkkër ji, muy bu fekkente ni da ngeen jegeyantoo ba liñ tuddee mas yu génn ci, muy liquide blanc boo xam ni dafay génn ci, te li tax muy génn mooy jegeyantoo gu ëpp moo koy génne. Su génnee bu boobaa, bu fekkee kenn la génn ci ñoom ñaar, moom mii loolu génn ci moom la kooram di yàqu. Mais su fekkee ñoom ñaar ñëpp nag dafa am lu ñu gis lu génn ci ñoom, su boobaa ñoom ñaar ñëpp seen koor dafa yàqu. Kon dañuy fay bis boobu rek, mais amuñ droit sax kon ne di lekk ak naan de. Malgré seen koor yàqu na, mais amuñu droit ci jamono boobu ñuy continuer di lekk wala ñuy naan, déedéet. Nañ jàpp ni rek seen koor yàqu na, ñu continuer mel ni ba tey ñu ngi ci koor, du ñu lekk, du ñu sañ a lekk, du ñu sañ a naan, mais bu koor gi jeexee dañuy fay bis boobu. Bu fekkee ne jegeyantoo gi dem na ba nga xamante ni bi nag am na leen lu ca gis, lu ca génn, mu di sperme. Bu fekkee sperme génn na ci nag, soit mu génn ci ñoom ñaar ñëpp, même bu rapport amul, même bu sëy séq dara amul, waaye mëni yu génn na ca, su boobaa ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na ba noppi dinañu kafaara. Kafaara mooy punition bi leen sharia teg, mooy benn bu koor gi jeexee dinañu woor 2 weer, 2 mois la ñuy woor. Kenn ku ci nekk nag di nga woor 2 mois, te 2 mois yi soo ko wooree benn ñu choisir loola 2 mois, wala nga goreel jaam, te jaam amatul léegi, wala boog nga dajale 60 personnes ci ay miskin, ay pauvre, kenn ku ne nga jox ko valeur mudd. Mudd mooy li ñuy génne jour korité, nga def ci ñeent, boo defee quatre mooy une personne. Waaw, bu dee ceeb nga ko génne wala boog li ëpp ci li ñuy dundee, nga dajale 60 personnes nga jox leen ko. Loolu sax lañ gën a bëgg que koor gi, parce que koor gi ci yow rek lay yem, waaye génne joxe ko yiw yi dafay gën a bari ci ñi ngi ko jox. Kon bu ñu wooree ñoom ñaar daal nañu soriantoo moo gën a wóor, ndax seytaan dafa bari doole. Fa ñuy yegg ñoom ñaar bay séq dara, Loola mën naa ñàkk. Xam naa sax wax dëgg Yàlla bu fekkente ni loolu dem na bay am, dina nekk tam lu xëy na exception lay doon en général, ndax même bu fekkee mën na nekk sax, ndax bu fekkente ni ñu ngi ci kër gi rek lu ci ne mën na xew. Waaye nag la ca gën a wóor mooy kenn ku ne na am lu la préoccupé ba tax loola ngeen di séq ba am lu cay xew mën a ñàkk. Yaakaar naa bu soxna si nekkee ca waañ wat di toppatoo ndogu li, yow it nga téye sa kaamil Alxuraan di jàng, mbaa nga téye sa kurus, yaakaar naa ni am na loo xamante ni bi sax seen xel mën na caa bañ a dem ci bëccëg weeru koor wi. Waaye nag woor weeru koor ba noppi nag yéen ñaar te seen koor wuutewul dara ak bu ngeen wóorul, loolu tam wax dëgg Yàlla gënul. Lu ci ne man lu ne mën na ca xew. Su ko defee nag kon bu fekkee kenn ku ci nekk ci bëccëg weeru koor bi am na lu la préoccupé nga ne ca, yaakaar naa ni sa xel du ne ci sax ngay jege muy jege borom këram wala borom këram di ko jege ba leneen di ca xew loo xamante ni bi mën na yàq seen koor. Kon fa tabarakallahu, waaye nag néew ñu nag wax dëgg Yàlla bu la soxlaa ngeen taxaw wax, waaye di ko booy xam sax dand ko fële naan ko damaa woor, loolu moom wax dëgg Yàlla bokku ci, loolu taxul ñuy wax. Ah, wala mu ñëw di la jox loxo nga ne ko ah soxna si baal ma ko damaa woor, déedéet, loolu moom taxul ñuy wax. Am na yoo xam ni moo tax ñuy wax, mais li ci mënu ñàkk nag mënu ci ñàkk. Waaw, fa tabarakallahu, kon daal bu ñu nee jege gi daal mooy ngeen dem ba war a mën a seq dara wala am lu mën a xew lu yàq seen koor. Kon tabarakallahu loolu lañu indi woon tey seen sketch Abdou ak Aïcha. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aïcha, Abdou, Yàlla, Yàlli. Aïcha, Abdou, Yàlla, Yàlli.
J'adore moo leen doon may seen sketch Abdou et Aïcha.
Coow li lépp xoolal lii la riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.